Gars yi, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di siyaar bu baax. Démb dama lire benn texte quoi, dama xamul ndax texte bi nag, bon, gars yaa ngi kaa ñu ngi ko bindaat, mooy président muy wax si maanaam investiture la 15 bi ñu wax naan xawma kii day provoqué, nu mu tudd, Ousmane Sonko day provoqué parce que nee ne dafa nekk si condamnation, xawma diffamation, si 6 mois, xawma lan, après 2 ans de prison. Ah, yooyu daal la war a lijjanti daal. Si sama xalaat, li tax mu ne lay provoqué, xëy na peut-être daa Sonko daa war a lijjanti loolu. Ah, loogu la ma liir de, xaw ma ndax dëgg la nag, mais liir na ma ko daal si benn texte, waaw. Mais loolu terew kaa bokk de, monsieur le président, il est toujours éligible, éligible la ñoo xam, éligible, il est toujours éligible malgré tout, parce que ba mujj bi du crime, du crime, waaw. Bale article xaw ma ñaata, numéro ñaata ñaata seetal nag. Donc gisuma problème bi quoi, xanaa ñu waxtaan rek, waaw, ñu waxtaan daal, waaw.